Koom-koomu réew mi ngi dépendre ci koom-koomu ñi dëkkee réew ma. Téere bi dalay jàngal réussite financière wu kenn ku nekk. Réussir fii, lim ci namm mooy résultat wu say effort ak i man-man. Préparation mooy caabi réussir. Livre bi garab la buy faj ñàkk, ndax daf lay guider nga comprendre xaalis. Loolu mooy jubluwaayam. Yow mi am ambition wu réussir, dina la wan yoon wi. Daf lay jàngal nooy gañee xaalis, noo koy garder ak noo koy defee mu jur beneen xaalis. Téere bi daf ñuy yóbbu ci dëkk bu tudd Babylone. Babylone moo nekkoon dëkk bi nga xam ne base réussite financière fa lañ ko ràññee, mu tasaaroo ci àdduna bi lépp. Yow mi seetaan, di nga am lu lay inspiré ci feesal sa compte banque, am réussite financière gu rëy. Dina la jox solution ci jafe-jafe am xaalis yi ngay jànkuwanteel. Babylone moo nekkoon dëkk bi gën a riche, ndax ña fa dëkkoon ñoo gënoon a riche ci jamono boobu. Dañoo xamoon valeuru xaalis, xam naka la ñuy wuutee xaalis, naka lañ koy garder def ko mu jur beneen xaalis. Ñoo daan prépareel seen bopp liñ soxla ñun ñëpp, muy revenu pour ëllëg. The Richest Man in Babylon, George Clason moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñu lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. Waa ji bëggoon a am xaalis. Bansir benn tëgg la bu daan defar charrette ci Babylone. Benn bés mu xëy rek découragé ci situation am. Mi ngi toog ci benn chaise, wéeru ci miiri atelier bi, jàkkaarloo këram gu simple googu di ko xool. Ci atelier bi am na benn charrette bu mu doon defar, pareegul. Léeg-léeg jabaram génn ci kër gi di ko xool ngir fàttali ko ne saako ceeb baa ngi waaj a jeex, war naa jóg yeggali charrette bu mu doon defar, jaay ko ndax ñu am luñ dundee. Ànd ak loolu yépp, Bansir mi ngi toog fi mu toog wéedu. Booba mi ngi doon xalaat bu baax ci problème boo xam ne mënu cee am solution. Ci ginnaaw këram gu simple googu, miiri palais buur baa ko tiim, yeneen këri borom xaalis ci côté bi ak këri ñu ñàkk ñi. Babylone noonu la meloon. Borom xaalis yeeg pauvre yee dëkkoon côté à côté. Ni Bansir toogee di xalaat, mu dégg son wu benn guitare gu miin a dégg. Mu gestu gis ne xaritam bi tudd Kobi la, musicien. Ñu nuyu wante tàmbali di waxtaan. Kobi ne ko: "Daa mel ni da nga am xaalis ba soxlaatoo liggéey. Xam naa di nga ma jox ci xaalis bi, man tamit ma bànneexu. Maa ngi lay ñaanal mu yokku, ndax soo amuloon xaalis duma la fekk nga toog, konoon dinaa la fekk nga occupé ci sa liggéey. Dama bëggoon nga lebal ma xaalis guddi, su ma tëggee fay la." Bansir ne ko: "Su ma amoon xaalis duma ko lebal kenn, ba ci yow sama xarit bi ma gën a jege, ndax su boobaa mooy doon sama capital. Kenn du leble lépp lu mu am toog, donte xaritam bu ko jege la koy lebal." Kobi am surprise ci wax jooju, ne ko: "Yow amoo benn dërëm ci sa poos ba pare nga toog di xoole. Lu la teree jóg mottali charrette bi nga doon defar jaay ko? Est-ce que boo toogee di nga am loo dundee? Ni ma la fekkee tey bokkul ak ni ma la xamee woon, sama xarit. Ana sawarte gi ma la xamee woon? Wala da nga am lu la naqadi?" Bansir ne ko: "Waaw, dama am lu ma naqadi, te lépp a ngi tàmbalee ci gént. Démb ci guddi dama gént am xaalis bu bari. Maa ngi yor benn mallette bu fees dell ak xaalis, may jox néew doole yi xaalis comme ni ma neexee. Ma jëndal sama jabar ay yére ak i bijoux yu cher. Maa ngi yor xaalis bu bari lool, tax na ragalatuma dépenser. Lépp lu ma bëgg daal am naa ko ci gént gi. Yëg-yëg bu neex laa amoon. Soo ma gisoon sax doo ma xàmmee maag sama jabar." Kobi ne ko: "Loolu dee gént gu neex la, mais lu tax yëg-yëg bu neex boobu soppeeku na xar?" Bansir ne ko: "Parce que bi ma yeewoo dama fàttaliku ne samay poos dara nekku ci. Ma am yëg-yëgu fippu, moo tax ma toog di xalaat, bëgguma liggéey. Nañ waxtaanee mbir mi. Maag yow ñoo bokk situation. Ba ñuy doon xale ñoo bokkoon même école bi ñu jàngee, ñoo daan ànd démb ba tey. Dañoo doyloo di liggéey ay waxtu yu bari, mais lépp lu ñu am dañ koy dépenser ba mu jeex. At yii passé ñoo ngi doon gañe xaalis bu bari, te xaalis boobu tey gisuñ ci dara. Dañoo war a tàmbalee rêver bu ñu bëggee xam bànneex bi nekk ci richesse. Ñun ci dëkk bi ëpp xaalis ci àdduna bi lañ dëkk, waaye richesse boobu yëpp amuñ ci dara. Sama genn wàllu dund yëpp ci liggéey bu métti laa ko passé te aw ma dara. Yow sama meilleur ami tamit noonu, ndax ci ginnaaw tuuti leb nga ma xaalis, ma ne la amuma xaalis. Lan mooy sunu problème? Lu tax mënuñoo am lu ëpp luñ lekk ak luñ naan? Nañ xalaat ci sunu doom yi. Est-ce que ñoom tamit duñ topp ci seen tànki baay yi? Est-ce que ñoom ak seeni famille duñ ñëw di dund ci dëkk bi nga xam ne trésor yépp a ngi fi waaye amuñ ci dara?" Kobi ne: "Bansir sama xarit, at yi ma la xam yépp mosuma laa dégg ngay waxee ni ngay waxee." Mu ne ko: "Waaw, parce que li passé mosuma xalaatee ni may xalaatee tey. Chaque jour damay liggéey fajar ba guddi. Charrette yi dàq ci dëkk bi maa koy defar, di yaakaar bés ñëw ma am richesse, waaye loolu amagul ba léegi te yaakaaruma mu am. Looloo tax ma triste. Dama bëgg am xaalis bu bari, am ay suuf, ay gàtt ak yére yu rafet. Pare naa ngir liggéey am yooyu yépp. Yeewu naa, mën naa sama liggéey, waaye amaguma li ma méritoo dëgg-dëgg. Lan mooy sunu problème? Ma laajaat la ko beneen yoon. Lan moo tax mënuñoo am sunu wàllu ci xaalis bu bari bi ci dëkk bi, ndax ñun tamit ñu mën a xéewlu?" Kobi ne ko: "Man tenewuma la. Li may am ci sama guitare gi du taxaw ci samay loxo. Léeg-léeg damay plané ak a préparé ngir bu sama njaboot xiif. Looloo tax sax ma bëgg am beneen guitare gu gën a rëy, ndax ma mën a tëgg woy yi nekk ci sama xel mi. Su ma amoon guitare googu dinaa tëgg son yu kenn mësul dégg." Bansir na ko: "Waaw, guitare googu dee war nga koo am.
Ndax kenn dàqulaa woy woy yu neex ci Babylone gi yépp. Waaye fooy jaar ba am guitare googu? Ñun ñaar ñépp ay pauvre lañ. Dëkk bi ni mu baree xaalis la amee ay pauvre. Soo xoolee di nga gis ay nit yuy liggéey liggéey yu métti suba ba ngoon te mënuñoo am lu paase lekk ak naan. Ñooñu yërëm naa leen ci situation biñ nekk, waaye ñun tamit tanewuñ leen lu bari. Bëgguñoo dëkkee liggéey bu ñu jëmeewul fenn. Kobi ne est-ce que waruñoo gëstu fu ñeneen ñi jaar ba am xaalis, ñun tamit ñu def comme ñoom? Bansir ne waaw, peut-être am na secret bu ñu war a jàng buñ ko laajee ñu ko xam. Kobi ne tey dajee naag sunu xarit bi tudd Arcade. Mën naa wax ne ku wàccee boppam la par rapport ak ni darajaam toll. Bi ma gisee la ma yëkkati loxo taxaw nuyuwanteeg man boole kook di kaf ak ree. Bansir ne ko dégg naa moom moo ëpp xaalis ci Babylone. Kobi ne ko am xaalis lool sax. Nee nañ sax buur bi sàkku na ci moom mu dimbale ko lu jëm ci trésor public. Bansir ne damay ragal su ma dajee woon ak moom guddi ma agressé ko jël ci maleti xaalisam yi. Kobi ne ko xaalisu Arcade nekkul ci poos wala malet bu muy gàddu. Poos lu mu fees fees day gaaw a vide bu fekkee amul lu koy remplir. Arcade li mu am mooy revenu buy continuer di feesal ay poosam ak lu muy dépenser lu mu bëri bëri. Bansir na ko revenu loolu nag mooy mbir mi. Li may rêvé mooy revenu buy continuer di feesal samay poos, moo xam dama toog wala may tukki. Arcade war naa xam naka lay nit di wuutee xaalis, te yaakaar naa war na koo mën a jàngal boroom xel mu woyof comme man. Kobi ne ko yaakaar naa loolu kay. Arcade jàngal na xam-xamam doomam ji tudd Nomasir. Ndax Nomasir kese moo demoon ci dëkk bu ñuy wax Nineveh te kenn dimbaliwu ko. Tey bokk na ci ñu gën a riche ca dëkk ba. Bansir ne xam naa du war a jafe ñuy laaj conseil xarit bu baax bu mel ni Arcade. Vide gi sunu poos yi vide bu mu doon sunu gàllankoor. Déjà xam nañ ne ñoo ngi ci dëkk bi ëpp xaalis. Li ñuy rêvé rek mooy bokk ci boroom xaalis yi. Nañ dem ci Arcade laaj ko naka lañ mën a amee xaalis. Kobi ne ko wax nga dëgg Bansir, yee nga ci man xalaat yu bees. Léegi xam naa sabab bi tax ñun masuñoo am xaalis, ndax masuñ koo wut. Yow say effort yépp yaa ngi ko defoon ci defar charrette yi dàq ci Babylone, tey réussir nga loolu. Man tamit sama soxla yépp mooy doon ki dàq jouer guitare ci Babylone, moo tax réussir naa loolu. Sunuy effort yépp ci yooyu lañ ko defoon, moo tax kenn dàqul ñu ko. Au moins tey am nañ gis-gis bu bees, mooy ne am na leneen lu ñu war a jàngi ngir mën a réussir. Buñ amee xam-xam bu bees dinañ gis yoonu réaliser sunuy bëgg-bëgg. Nañ dem ci Arcade tey tey. Nañ laaj sunuy ami d'enfance yu bokk ak ñun même situation ñu ànd ak ñun, ndax ñoom tamit ñu jot seen wàll ci xam-xamu Arcade. Waa ji ëpp xaalis ci Babylone. Ci Babylone dafa amoon benn waay bu riche tudd Arcade, bu ñépp xamoon la ci am xaalis ak tabe. Dafa tabe woon ci nit ñi, tabe ci njabootam. Daf daan dépenser xaalisam comme num ko neexee, waaye ànd ak dépenser googu yépp xaalisam da daan yokk yokk gu gaaw. Benn bés ñenn ci ay ami d'enfance am ñëwoon seet si ko, ne ko yow Arcade yaa ñu ëpp chance, yaay ki ëpp xaalis ci Babylone. Ñun bu ñu amee dépense su tey duñ am bu suba. Yow yére yu cher ngay sol di bànneexu ci lekk yu gën a neex, alors que ñun bu ñu amee lu suñ njaboot lekk ak luñ sol nu mën a mel baax na. Ñun ak yow ñoo tolloo woon bi ñuy doon xale, ñoo bokk jàngee ci même professeur bi, ñoo daan fowandoor, mosoo ñoo raw ci jàng ak ci fo, dàqoo ñoo liggéey, gënoo ñoo honnête. Lan moo waral nga mel ni dañ laa tànn ci suñ biir jox la xéewalu àdduna yi, ñun amuñ dara? Arcade ne leen bu nekkee ne depuis bañ doonee xale ba léegi mënu leen a am ci xaalis lu ëpp lu ngeen dundee, c'est parce que jàngu leen loi yiy gouverner tabax richesse, wala boog bàyyiwu leen ko xel. Bi ma doonee xale dama seetlu ne àdduna bari na ay baax baax yuy andi mbégte. Ma xam ne xaalis day yokk doole baax baax yooyu. Xaalis doole la. Boo amee xaalis léppay mën a nekk pour yow. Boo amee xaalis di nga mën a dëkk ci kër gu rafet, tukki ci dëkk yu sori, lekk-lekk yu neex. Di nga mën a jënd loo bëgg ak lu mu cher cher. Yii ma leen wax yépp ak yeneen yi dul yooyu xaalis mën na ko, te yooyu dalay andil satisfaction, mbégte. Ba ma xamee loolu ci laa dogg ne dinaa jël sama wàllu ci xéewalu dund bi. Du ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw fële di seetaan ñeneen ñi ñuy bànneexu. Dama décidé woon ne du ma bokk ci ñi nga xam ne bu ñu amee lu tuuti rek kontaan nañ. Au contraire, dama bëggoon a nekk riche. Comme ni ngeen ko xamee, sama papa benn commerçant bu xeebu la woon. Man ci sama bopp ëpp ma woon kenn talent wala xam-xam. Xamoon naa ne ngir ma jot ci li may sàkk soxla naa ñaar, muy temps ak jàng. Bu dee temps la, ñun ñëpp am nañ ci lu doy sëkk. Kenn ku nekk ci yéen bàyyi na temps boo xam ne doyoon na sëkk ngir def ko riche. Yéen a ngi nii, yéen a waxal seen bopp ne amuleen dara. Bu dee jàng la, suñ professeur ba waxoon nañu ne jàng ñaari façon la. Benn bi mooy mbir yi ngay jàng xam ko. Beneen ba mooy formation bi lay jàngal nooy trouver mbir yi nga xamutoon. Moo tax ma décidé woon trouver naka la ñuy dajalee xaalis. Ba ma ko xamee laa ko def sama yitte, di ko def bu baax. Ndax bokk na ci am xel nga bànneexu ci sa dund balaa ngay dee. Sama liggéey moo doon bindkat. Ma doon liggéeyee ci salle des archives. Chaque jour ma daan liggéey ay waxtu yu bari. Mais li ma daan am yépp ci lekk ak naan yére la daan yem.
Waaye détermination gi ma amoon ci bëgg a nekk riche masul tàqalikook man. Benn bés, góor gu riche tudd Algamis ñëwoon ci salle des archives, amoon benn document bu mu bëggoon ñu bindal ko ko. Mu ni ma: "Fii ak 2 fan laa ko soxla. Fii ak 2 fan soo ko bindee, dinaa la fay ñaari 5000 francs, 10 000 francs." Ma ne ko: "Waaw, baax na." Ma def ci lu ma man, mais ba Algamis ñëwaatee, fekk na document bi pareegul. Mu amoon lu ko métti lool sax. Xam naa bu taxuloon ak li buur bi di aaye ku gaañ nit, konoon keroog dina ma dóor ba gaañ ma. Waaye loolu yépp taxuloon ma ragal ko. Ma ne ko: "Algamis, yow ku am xaalis nga. Jàngal ma naka laay def ba nekk riche comme yow. Soo ma ko jàngalee, dinaa liggéey guddi gi yépp ci sa document bi. Balaa jant bi fenk dina pare." Mu ree ne ma: "Yow ku muus nga, waaw, d'accord naa." Ma fanaanoo bind guddi gi yépp. Sama ginnaaw gi, sama bopp bi ak sama bët yi yépp doon métti. Bi Algamis di ñëwaat, fekk na document bi pare. Ma ni ko: "Wax ma li nga ma digoon." Mu ne ma: "Sama doom, matal nga sa wàll, man it pare naa pour jàngal la li nga bëgg xam. Léegi maa ngi jëm mag, te mag day faral di sawar ci joxe ay conseils. Yéen xale yi, bu ngeen ñëwee ci mag ñi ngir ñi conseil leen, xam-xamu ay at yu bari lañ leen di jox. Mais la plupart yéen da ngeen di jàpp ne ay xam-xam yu passé rek lañ leen di jox. Moo tax du ngeen jëriñu. Bàyyil xel li ma lay wax bu baax. Jant bi fenk tey moo doon fenk ba sa baay di juddu, te mooy continuer di fenk bu say sët yépp jeexee. Yéen xale yi, ay xel yu ñaw ngeen yor, waaye mag ñi tamit xam-xam yu wóor tey jëriñ lañ yor. Jàppal li ma lay wax bu baax. Boo ko comprendrewul, mën ngaa yaakaar ne liggéey bi nga doon liggéey ci guddi gi yépp neen la." Mu ne ma: "Gis naa yoonu richesse ba ma décidé ne ab xaaj ci li may gañe maa ko moom, dama koy garder. Yow tamit noonu nga war a def." Ba mu waxee loolu, mu noppi di ma xool. Ma ne ko: "Est-ce que loolu kese la?" Mu ne ma: "Loolu doy na sëkk ngir soppi ab sàmmkat def ko riche." Ma ne ko: "Waaye man li may gañe yépp maa ko moom di ko garder di wala?" Mu ne ma: "Loolu wuute na ak li am. Xanaa dooy fay jaaykatu yére beeg defarkatu dàll bi? Xanaa dooy jënd lekk? Noo mën a dëkkee ci Babylone te doo dépenser? Ana li nga liggéeye woon ci weer yi passé ak at mi passé? Dof nga yow, da ngay fay ñépp waaye doo fay sa bopp. Ñeneen ñi ngay liggéeyal. Danga mel ni benn esclave buy liggéeyal maître am, mu koy jox lekk, naan ak yére kese. Bu fekkoon ne yaa ngi doon denc 10% ci li nga doon gañe 10 at yi passé, tey ñaata ngay am?" Ma ne ko: "Dinaa am lu tolloog li may gañe ci benn at." Mu ne ma: "Genn wàllu dëgg nga wax. Bépp dërëm boo garde, mbindaan la bu lay liggéeyal. Lu dërëm boobu juraat tamit noonu la lay liggéeyalee. Soo bëggee nekk riche, li ngay épargner dafa war a gañe beneen xaalis. Loolu muy gañe tamit daa war a gañewaat beneen xaalis. Loolu moo lay dimbale nga jot koom-koom gi ngay sàkku. Danga yaakaar ne dama laa nax ci li nga liggéey guddi gi yépp. Xam-xam bi ma lay fayee moo ëpp junne yoon li nga ma liggéeyal, bu dee am nga yeewu comprendre ko. Ab xaaj ci li ngay am yaa ko moom, danga koo war a garder. Loolu ngay garder na mat 10% ak li ngay gañe lu mu néew néew. Bu dee mën nga épargner lu ëpp 10%, baax na. Del njëkk a fay sa bopp. Bul jënd yére wala dàll yu xajul ci li ngay dese gannaaw 10% yi. Richesse comme garab la, ci benn xoox bu ndaw lay màggee. Dërëm yi ngay njëkk a épargner mooy jiw bi sa garabug richesse di màggee. Sa jiw woowu, noo ko teel a jiyee, sa garabug richesse di teel a màgg. Noo koy gën a arrosé ci yokk say épargne, muy gën a gaaw a màgg, nga bànneexu ci keram gi." Ba Algamis waxee loolu ba noppi, la jël ay document am dem. Arcade ne may xalaat bu baax ci li mu wax, mu mel ni lu logique, xel mën na koo nangu. Booba laa décidé jéem koo def. Saa yu ñu ma fayee 10 000 francs, ma génnee 1000 francs yi denc ko. Li ci yéeme mooy yëguma ko sax, wàññiwul dara ci samay dépense. Ma tàmbalee gis différence. Mais bi li may épargner di gën a màgg, léeg-léeg ma daan am bëgg-bëggu dépenser, jënd ci marchandise yu rafet yu daan commerçant yi di andi. Waaye ma téye sama bopp rek. Ginnaaw 12 weer, Algamis ñëwaat ne ma: "Sama doom, est-ce que yaa ngi doon fay sa bopp 10% ci li nga doon gañe at mi passé?" Ma ne ko: "Waaw, maa ngi doon fay sama bopp." Mu ne ma: "Loolu baax na." Mu ree ne ma: "Xaalis boobu loo ci def?" Ma ne ko: "Am na moolkat bu tudd Azmour, kooku laa ko joxoon. Nee na day tukki ci réew yi ci ginnaaw géej gi. Su demee day jënd ay bijoux yu raar, bu dellusee jaay ko ci prix bu cher, ñu séddoo bénéfice bi." Algamis ne ma: "Dof yi sax war nañoo jàng. Lu tax ngay wóolu xam-xamu moolkat ci wàllu bijou? Soo bëggee xam dara ci biddéew yi, est-ce que da ngay dem ci boulanger laaj ko? Déedéet, da ngay dem ci astrologue. Yow buddi nga sa garabu richesse, waaye jiwaatal beneen garab, jéemaatal beneen yoon. Beneen yoon boo soxlaatee conseil ci wàllu bijou, demal ci bijoutier yi nga laaj leen. Soo bëggee xam dara ci xar, demal ci sàmm yi nga laaj leen ko. Conseil mbir la mu ñuy joxe gratuitement, waaye na nga bàyyi xel. Sooy jëlati conseil, na nga ko jëlee ci ki ko mérito. Képp kuy jël conseil yi ku amul expérience ci wàllu épargne am dina fay prix. Prix bi muy fay mooy perte xaalisam, ndax duñ ko jox conseil bu baax. Ni ko Algamis waxe woon la demee. Azmour ba mu demee, dañ ko jaay ay verre yuy nuroog jamaa, waaye amul njëriñ. Mais ma tàmbaliwaat di épargner 10%. Léegi yomb na ci man ndax mujj na nekk habitude.
Après 12 mois, Algamish ñëwaat ci salle des archives. Mu ni ma: "Yan avancement nga def depuis bañ mujjee gisante?" Ma ni ko: "Maa ngi doon fay sama bopp bu baax. Loolu ma doon épargne, dama ko abal Agar, defarkatu bouclier. Da ciy jënd ay bronze di ko jaayaat. 4 weer yu nekk mu fay ma samay intérêt." Mu ne ma: "Loolu lu baax la, mais xaalis boobu loo ciy def?" Ma ne ko: "Damay programmer fête gu spécial, lekk yeeg naan yi yépp doy, ma jënd ci ay yére yu rafet. Maa ngi xalaat sax jënd ci waruwaay bu bees." Algamish ree ne ma: "Yow yaa ngi lekk sa meññetu épargne. Noo mën a yaakaaree meññeet moomu di la liggéeyal ak lam waroon a juraat di la liggéeyal? Li nga war a njëkk a def mooy nga am armée xaalis bu lay liggéeyal. Soo ko amee ba noppi, di nga mën a bànneexu ci lekk ak naan yu la neex te doo ko réccu." Ba Algamish waxee loolu, mu demaat. Gisaatuma ko lu mat 2 at. Bam dellu suwaatee, kanam gaa ngi rasu, mi ngi jëm mag. Mu ne ma: "Arcade, est-ce que am nga xaalis bi nga doon rêvé?" Ma ne ko: "Amaguma lépp li ma bëgg, waaye am naa ci lenn, te li ma ci amagum mi ngi jur beneen xaalis." Mu ne ma: "Est-ce que yaa ngi jël conseil ci moolkat ba léegi?" Ma ne ko: "Moolkat yi conseil yu baax lañ yor bu ajoo ci wàllu mool." Mu ne ma: "Arcade, léegi jàng nga say leçon bu baax. Njëkk ngaa jàng nooy wàññee say dépense. Après nga jàng nooy jëlee conseil ci ñu compétent, am expérience ci seen domaine. Nga jàng tamit nooy defee sa xaalis mu lay liggéeyal. Jàng nga nooy wuutee xaalis, noo koy garder ak noo koy utiliser. Léegi am nga compétence su jël responsabilité. Man maa ngi jëm mag te samay doom dépenser xaalis kese moo leen yitteel. Xalaatuñ sax naka la ñuy gañee xaalis. Sama alal ji bari na te dama ragal su ma fi bàyyeekoo duma am ku koy gérer. Dama bëggoon nga dem ni pour toppatool ma sama suuf yi nekk foofu. Dinaa la def sama partenaire, nga am part ci sama alal." Arcade ne ci laa demee ni pour gérer ko alalam ju bari ja fa nekkoon. Dama amoon ambition, ndax boobu fekk na ma xam ñetti luwaa yu ñuy gérer xaalis bu baax. Moo tax yokkaloon naa ko alalam bu baax. Ba Algamish génnee àdduna, ma am part ci alalam comme ni mu ko organisé woon. Ba Arcade waxee histoire bi, kenn ci ay xaritam ne ko: "Yow da nga am chance bi la Algamish defee nga donn lenn ci alalam." Arcade ne ko: "Li tax ma am chance mooy fekkoon na ma bëgg a nekk riche balaa may dajeeg Algamish. 4 at laa prouvé bëgg-bëggu nekk riche bu leer bi ma amoon, di denc 10% ci li may am. Est-ce que da ngay wax ne nappkat bi dafa am chance malgré at yi mu jàng habitude jën yi ak changement ngelaw yi, ba saa yu sànnee mbaalam jàpp jën yu bari? Opportunité lu am fulla la, moom du xaar ku pareegul." Am keneen ku ko wax ne: "Yow Arcade, da nga am volonté, ndax bi nga perta li nga njëkkoon a épargner terewul nga continuer." Arcade ne ko: "Loolu du volonté de. Est-ce que da nga yaakaar ne volonté mën naa may nit kàttanu yenu lu gëléem àttanul? Volonté nekkul lu mooy dëggu ci li nga nekk ba jot ci say objectif. Man Arcade, su ma tegalee sama bopp objectif, ak lu mu métti métti dinaa ko réaliser. Naka laa mën a amee confiance ci sama bopp su ma deful loolu? Man su ma waxee ne fii ak 100 fan chaque jour dinaa traverser pont bi nekk ci biir dëkk bi, for benn xeer sànni ko ci dex gi, dinaa ko def. Saa yu ma fixé objectif dinaa ko yeggali. Moo tax damay bàyyi xel du ma tàmbali lu jafe lool wala lu mënul nekk." Keneen ci xaritam yi ne ko: "Bu dee li nga wax dëgg la, te mel na ni dëgg la, lu simple la, xel mën na ko jàpp. Waaye bu ko ñépp defee, xaalis bu doy du circuler ci dëkk bi." Arcade ne ko: "Richesse day màgg saa yu nit ñi defee effort. Bu benn riche tabaxoon immeuble ci benn place, nga yaakaar ne xaalis bi mu ciy dépensé day demee noonu? Déedéet. Moolkat bi da ciy am wàllam, tabaxkat bi da ciy am wàllam, peinturekat bi da ciy am wàllam. Képp ku liggéey ci tabax bi day jot wàllam. Bu tabax bi paree, lépp luñ ci dépensé jar na ko. Suuf si tabax bi taxaw day gën a am valeur ndax li fa tabax bi nekk. Suuf yi ko wër tamit seeni valeur day yokk. Richesse day màgg ci façon bu yéeme." Am keneen ku ko laaj ne ko: "Arcade, loo ñuy conseil ñu def ko ngir nekk riche? At yi paase na, léegi nekkatuñ xale te amuñ dara." Arcade ne ko: "Li ma leen di conseil mooy ngeen jël xam-xamu Algamish. Na ku nekk wax boppam ne: ab xaaj ci li may gañe maa ko moom, dama koy garder. Wax leen ko bu ngeen xëyee, wax leen ko bëccëg, wax leen ko guddi. Dee leen ko wax chaque instant ci biir journée bi. Wax leen ko seen bopp ba baat yi mujj leer nàññ ci yéen. Na idée bi sax ci yéen, ngeen koy xalaat fu ngeen toll. Ngeen di denc ab xaaj ci li ngeen di gañe. Loolu ngeen di denc bu mu gën a néew 10%. Bu ko laajee, na ngeen organiser seen dépense, waaye na ngeen njëkk a génnee 10% yi. Su ngeen defee loolu, balaa muy yàgg dara di ngeen tàmbali di sentir nekk riche, am trésor boo xam ne yow kenn yaa ko moom. Loolu ngeen di denc buy màgg da leen di motiver. Sentiment wu dund bu bees bi nekk ci yéen moo leen di bégloo. Bu ngeen defee effort yu gën a rëy tamit, di ngeen am xaalis bu gën a bari. Ginnaaw loolu, na ngeen jàngi nu ngeen di defee seen xaalis boobu mu leen di liggéeyal. Def leen ko muy mbindaan bu leen di liggéeyal. La muy jur tamit na leen liggéeyal. Na ngeen assureel seen bopp revenu pour ëllëg. Xool leen ci màgget yi leen wër te xam ne bés dina ñëw ngeen bokk ci ñoom. Moo tax na ngeen investir seen xaalis te ngeen ànd ceeg xel, ndax bu leen ko perte. Bëgg am bénéfice bu gaaw te bari mën na laa nax ba yóbbu la ci perte. Na ngeen préparel seen njaboot luñ dundee bu ngeen fi nekkatul. Na ngeen di diisoo ak boroom xam-xam yi.
Dee leen sàkku conseil ñi xam ni ñuy gérer xaalis. Bàyyi leen ñi sauver leen ci erreur bi ma daloon, bi ma jëlee sama xaalis jox ko Azmour muulkat. Revenu bu ndaw te assuré moo gën jël ay risque. Bànneexu leen ci seen dund. Bu leen sonal seen bopp ci jéem a épargner lu ëpp. Bu dee 10% ngeen attan, na ngeen ko doyloo. Na ngeen dund dund bu tolloog li ngeen am. Bu leen nay ba ëpp wala ngeen ragal dépense. Dund bi neex na te riche na, bari na ay valeur ak i mbir yuñ mën a bànneexoo. Ba Arcade waxee loolu, xaritam yi sant ko, daal di jóg dem. Ñenn ci ñoom dañoo noppi woon ndax comprendre uñ li Arcade wax. Am ñeneen ñoo xam ne dañ ko doon reetaan ndax dañoo yaakaaroon ne riche bu mel ni Arcade bu dajeek ay xaritam daf leen a war a sédd ci xaalisam. Mais am na ñeneen ci ñoom ñu gindeeku ndax xam nañ ne effectivement Algamish da daan ñëw ci salle des archives. Da daan xool ñi daan liggéey bu baax ngir génn ci lëndëm jëm ci leer. Liggéeykat boobu su gisee leer, am na place bu koy xaar, place boo xam ne moom kese moo ko mën a occuper. Xaritam yi amoon yaakaar, ñoom dañoo continuer woon di seeti Arcade at yi ci topp yépp. Mu daan kontaan ci recevoir leen, di leen jox xam-xam ak expérience am gratuitement. Mu leen daan dimbale ñuy investir seeni épargne. Investissement yooyu daan leen andil intérêt yi wóor te perte wuñ seen xaalis. Ñooñu seen dund mi ngi soppeeku bis bañ xamee réalité bi bàyyeekoo ci Algamish ñëw ci Arcade, bàyyeekoo ci Arcade ñëw ci ñoom. Juróom-ñaari mbir yuy saafara poche yu amul dara. Babylone lañ xamee woon dëkk bi gën a riche. Richesse ba fa nekkoon dafa yéeme. Waaye Babylone xëyul rekk mel noonu. Koom-koomu Babylone résultat wu xam-xamu ñu dëkkoon Babylone la. Dañoo njëkk jàng naka la ñuy nekkee riche. Ba seen buur bi demee xeex ak seeni ennemi yu tudd Elamites ba ñëwaat, conseil am dafa ñëwoon di ko jàmbatal situation dëkk bi. Ne ko ginnaaw développement yu bari yi nga defoon ci dëkk bi yépp, ci tabax ay forage ak i canal, defar ay yoon, tabax ay juma ak i église, ginnaaw bi liggéey yooyu yépp pare, léegi dëkk bi nit ñi mënatuñoo am luñ dundee. Liggéeykat yi amatuñ liggéey, commerçant yi amatuñ client, baykat yi mënatuñoo jaay li ñuy récolter, population bi amatuñ xaalis bu doy buñ jëndee lekk. Buur bi ne ko: mais ana xaalis bu bari biñ dépensé woon yépp bi ñuy defaraat dëkk bi? Conseil bi ne ko: ragal naa xaalis boobu delluwaat na ci lim bu ndaw ci population bi, muy riche yi. Jaar na ci loxoy ñu bari, mais à la fin ci riche yi la mujj. Léegi xaalis bi circuleetul. Li ëpp ci nit ñi mënuñoo wone dara ci li ñu amoon. Buur bi noppi di xalaat ba ci kanam ne ko: waaw, lu tax lim bu ndaw ci population bi kese ñoo mën a am xaalis? Conseil bi ne ko: parce que ñoom ñoo xam naka lañ koy wuutee. Te kenn mënul juger nit parce que dafa réussir ci xam naka lay wuutee xaalis. Te it bokkul ci màndu ngay jël ci nit lum sonnal boppam ba am ko di ko jox keneen. Buur bi ne ko: lu tax nit ñi ñépp mënuñoo jàng naka la ñuy dajalee xaalis, ndax ñoom tamit ñu nekk riche? Conseil bi ne ko: loolu lu mën a nekk la, waaye kan moo leen mën a jàngal loolu? Certainement du jàngalekat yi ci dëkk bi, ndax ñoom xamuñ dara ci nu ñuy wuutee xaalis. Buur bi ne ko: kon dëkk bi yépp kan moo fi gën a xam naka la ñuy nekkee riche? Conseil bi ne ko: question bi tontu na boppam, kan moo ëpp xaalis ci Babylone? Buur bi ne ko: wax nga dëgg, Arcade la. Moom mooy ki ëpp xaalis ci Babylone. Bu subaa nga woowal ma ko. Ca suba ga Arcade ñëw taxaw ci kanam buur bi. Buur bi ne ko: Arcade, est-ce que dëgg la yow yaay ki ëpp xaalis ci Babylone? Mu ne ko: loolu la ñépp di wax te kenn weddiwul ko. Buur bi ne ko: noo def ba nekk riche? Arcade ne ko: dama jël avantage ci opportunité yu disponible pour waa dëkk bi yépp. Buur bi ne ko: ci lan nga tàmbalee? Mu ne ko: ci bëgg-bëggu nekk riche kese laa tàmbalee. Buur bi ne ko: Arcade, suñ dëkk bi daa nekk ci ay jafe-jafe ndax ay nit yu néew ñoo xam naka la ñuy amee xaalis. Moo tax ñoom kese ñoo ko aakimoo. Ñi ëpp ci waa dëkk bi xamuñ naka la ñuy garder xaalis bi jaar ci seen loxo. Léegi man dama bëggoon Babylone nekk dëkk bi gën a riche ci àdduna bi. Te ngir mu nekk dëkk bi gën a riche, faaw ñu bari ci waa dëkk bi nekk ay riche. Moo tax ñu war a jàngal dëkk bi yépp naka la ñuy wuutee richesse. Wax ma yow Arcade, est-ce que secret wut xaalis am na ak ndax mën nañ koo jàngale? Arcade ne buur bi: waaw, lu mën a nekk la. Lépp lu nit xam war na koo mën a jàngal ñeneen. Buur bi ne ko: Arcade, yaa ngi may wax li ma bëgg a dégg nag. Est-ce que pare nga pour defal ma loolu? Ndax sa xam-xam bi mën nga koo jàngal jàngalekat yi ci école yi, ñoom it ñi jàngal ko ñeneen ba mu tasaaroo ci dëkk bi? Arcade ne ko: sama sang, loolu lu mën a nekk la. Man sa surga laa booy commandé. Bépp xam-xam bu ma am, pare naa pour partager kook waa dëkk bi. Waxal conseil bi mu préparel ma classe 100 nit, ma jàngal leen juróom-ñaari mbir yi tax ma am xaalis bu bari. Su ko defee ñàkk dina génn Babylone. Après 2 semaine, conseil bi préparel Arcade classe 100 nit, ñu dajaloo ci benn salle bu mag. Arcade ñëw taxaw ci kanam gaa yi. Am kenn ku wokk moromam, déey ko ne ko: xoolal, kii mooy ki ëpp xaalis ci Babylone. Moom de benn waay la comme ñun rek. Arcade jël parole ne leen: tey maa ngi taxaw ci seen kanam ci ndigalal buur bi, ndax man benn jeune laa woon bu ñàkk, ma bëggoon a am xaalis lool. Yàlla def ma trouver xam-xam bii may nit ki mu mën a am xaalis. Buur bi sàkk woon ci man ma partagé ak yéen sama xam-xam.
Sama yoonu richesse mi ngi tàmbalee ci lu xeebu. Amuma woon avantage yu ngeen amul yéen. Samay poos amutoon dara. Vide gi mu viddoon daf ma metti woon. Ma bëggoon mu fees dell ak xaalis. Moo taxoon ma doon wut garab guy saafara poche yu vide. Ci laa trouvé juróom-ñaar. Yéen ñi fi teew, dinaa leen wax juróom-ñaari médicament yuy faj ñàkk. Ma leen koy conseil, yéen ñi bëgg am xaalis. Fii ba 7 fan, bés bu nekk dinaa leen wax benn ci juróom-ñaari mbir yuy faj ñàkk. Na ngeen déglu bu baax xam-xam bi ma leen di wax. Def leen ko débat, di ko waxtaanee ci seen biir. Jàng leen leçon yi njàng mu mat, ndax yéen tamit ngeen mën a ji ci seen poche yi ay garabi richesse. Kenn ku nekk ci yéen dafa war a njëkk a tàmbalee tabax richesse su boppam, ndax ngeen man ko. Ginnaaw loolu ngeen jàngal ko ñeneen ñi. Dinaa leen jàngal naka ngeen di feesalee seeni poche ci façon bu simple. Lii mooy premier pas buy yóbbu nit ki ci richesse. Ngir nga mën a tëb, da ngay teg sa premier pas ba mu dëgër. Juróom-ñaari mbir yuy saafara ñàkk bi ci njëkk mooy na nga tàmbalee gonfler say poche. Arcade dafa laaj benn waay bu toog ci deuxième rang gi ne ko: "Sama xarit bu baax, yow lan ngay liggéey?" Waa ji ne ko: "Man bindkat laa, damay bind ay texte ci livre archive yi." Arcade ne ko: "Ci liggéey boobu laa njëkk a gañee xaalis. Kon yow am nga même opportunité am xaalis bi ma amoon." Arcade xoolaat beneen waay bu toog ci ginnaaw ne ko: "Yow tamit looy liggéey?" Kooku ne ko: "Man boucher laa, damay jënd ay gàtt, rey ko, jaay ndawal li ak der bi." Arcade ne ko: "Yow tamit, ginnaaw yaa ngi liggéey di gañe xaalis, am nga bépp avantage yu réussir bu ma amoon." Arcade noonu la continuer di laaj gaay yi kenn ku nekk ci lan lay amee xaalis. Bam paree ci loolu mu ne leen: "Léegi yéen ñépp xam ngeen ne bari na ay liggéey yu nit mën a amee xaalis. Xaalis boobu muy am, na ci am ab xaaj buy des ci poosam. Bu ngeen defee loolu, seen poos dina fees dell ak xaalis, du dëgg?" Gaay yépp d'accord ne ko dëgg la. Arcade continuer ne leen: "Bu fekkee kenn ku nekk ci yéen bëgg naa tabaxal boppam richesse, est-ce que xel nanguwul ngeen tàmbalee ci source de richesse bi ngeen amagum?" Ñu ne ko: "Waaw, loolu kay moo gën a yenu maanaa." Arcade tourné jàkkaarloog benn waay bu ko waxoon ne ko ay nen lay jaay. Mu ne ko: "Yow, bu fekkoon ne bés boo xëyee da ngay dugal 10 nen ci sa pañe bi, bu ngoonee nga génnee juróom-ñeent yi, à la fin lan mooy xew?" Waa ji ne ko: "Kon pañe bi day mujj fees dell." Arcade ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Parce que chaque jour li ma ciy dugal moo ëpp lu may génnee." Arcade tourné jàkkaarloog classe bi, ree, ne leen: "Est-ce que am na ci yéen ku portefeuille am vide?" Gaa yi tamit ree, génnee seen kalpe yi, ubbi ko, dara nekku ci. Arcade continué ne leen: "Léegi maa ngi leen di wax premier comprimé buy saafara poche yi vide. Def leen exactement li ma junj jaaykatu nen bi. 10 000 francs yu ngeen dugalati ci seen poche, na ngeen génnee 9000 francs yi, bàyyi fa 1000 francs yi. Bu ngeen ko defee, seeni poche dina tàmbalee gonfler. Buy yokk di gën a diis, da leen di jox yëg-yëg bu neex, satisfaction, xel mu dal. Bu leen xeeb li may wax ndax nim simple. Dëgg saa su nekk day simple. Wax naa leen ni ma tabaxee sama richesse. Ba may tàmbali, dara nekkutoon ci samay poche, mu métti woon ma lool, ndax lu faj samay soxla nekkutoon ci samay poche. Mais ba ma tàmbalee di dugal 10, génnee 9, la samay poche commencé gonfler. Yéen it seeni poche dina gonfler bu ngeen defee loolu. Dina leen wax réalité bu yéeme. Ba ma bàyyee di dépenser lu ëpp 90% ci li may gagné, dama doon dund bu baax comme ni ma daan dundee avant, yëguma ko sax. Te xaalis daf ma daan ñëwal ci lu yomb. Booy garder ab xaaj ci sa xaalis, am xaalis dalay gën a yomb. Mais bu dee say poche daa vide, xaalis bi dalay moytu. Ban ci ñaar yi ngeen gën a bëgg? Faj seeni soxla, am yëreeg dàll yu rafet, bijoux yu cher, lekk yu neex, muy mbir yi nga xam ne day paase léegi ngeen fàtte ko. Wala da ngeen a bëgg am am bu dëgër, xaalis, suuf, ay gàtt, marchandise, revenu buy bàyyeekoo ci investissement? Xaalis bi ngay dépensé moo lay andil bëgg-bëgg bu njëkk bi. Xaalis bi ngay bàyyi ci sa poche moo lay andil bëgg-bëgg bu mujj bi. Yéen samay élèves, loolu moo nekkoon premier comprimé buy saafara poche yi vide. 10 dërëm yu ma dugal ci sama poche, juróom-ñeent yi kese laay génnee pour dépense. Na ngeen ko waxtaanee ci seen biir. Bu kenn ci yéen prouvé ne du dëgg, buñ dajeewaatee suba mu wax ma ko. Deuxième ba mooy na nga contrôler say dépense. Ci deuxième jour bi, Arcade dafa ñëw wax gaay ne leen: "Am na ci yéen ñu ma laajoon naka la nit mën a dencee 10% ci li muy gañe, bu fekkee li muy am yépp matul sax ay dépense am. Démb ñaata ci yéen ñoo yoroon ay poche yu vide?" Gaay ne ko: "Ñun ñépp." Arcade ne leen: "Pourtant yéen ñépp tolloowu leen li ngeen di gañe. Ñenn ci yéen ñoo ëppalee ñeneen ñi xaalis bu ñuy am. Am na ci yéen ñuy dundal ay famille yu rëy. Ànd ak loolu yépp, yéen a tolloo yor ay poche yu vide. Dinaa leen wax benn vérité bu ñu bari ci nit ñi miinul, muy loolu ñuy tuddee dépense yu mënul ñàkk. Saa su nekk day yokk ba tolloog xaalis bi ñuy am, fekk opposé wuñ ko. Bu leen jaawale dépense yu mënul ñàkk ak seeni bëgg-bëgg. Yéen ñépp ak seeni famille am ngeen ay bëgg-bëgg yu ëpp xaalis bi ngeen di am. Moo tax xaalis bi ngeen di dépenser ngir satisfaire bëgg-bëgg yooyu day dem te bëgg-bëgg yu du jeex. Nit ñi ñépp am bëgg-bëgg yu ëpp luñ mën a satisfaire.
Ak sama xaalis bu bari bi yépp, ngeen yaakaar ne mën naa satisfaire samay bëgg-bëgg yépp? Déedéet. Sama temps dafa am fu mu yem, sama kàttan dafa am fu mu yem, distance yi ma mën a tukki dafa am fu mu yem, lekk yi may lekk dafa am limite, bànneexu bi may bànneexu dafa am fu mu yem. Comme ni ñax di màggee ci toolu baykat bi su leen bàyyee, noonu lay bëgg-bëgg yi di màggee ci nit ki fekk moo ngi am possibilité satisfaire leen. Seeni bëgg-bëgg bari na te li ngeen ci mën a satisfaire lu tuuti la. Jàng leen seen habitude yi ngeen di dundee. Fi ngeen toll nii, amaana bari na ay dépenses yu ngeen di def, man ngeen koo wàññi wala ngeen bàyyi ko. Seen slogan na doon: bépp dërëm bu may dépenser day fekk mu jar ko 100%. Jël leen kaye ngeen bind ci seeni bëgg-bëgg yépp, ngeen tànn ci yi mënul ñàkk ak yi nga xam ne xaj na ci 90% ci xaalis bi ngeen di gañe, ngeen baare li ci des. Jàpp leen ne yooyu ab xaaj la ci bëgg-bëgg yu bari yi ngeen war a bàyyi ñu dem, du ngeen ko satisfaire. Après ngeen bind seeni dépense yu mënul ñàkk. Bu leen laal 10% yi war a feesal seen poche. Boobu na nekk seen bëgg-bëgg bi gën a rëy bu ngeen war a satisfaire. Na ngeen continuer di liggéey ci seen budget. Na doon seen assistance bu njëkk bu leen di défendre ci feesal seen poche. Bi Arcade tollee fii, kenn ci élèves yi jóg taxaw ne ko: man ku libre la, dama gëm ne sama droit la ma bànneexu bu baax ci sama dund. Moo tax d'accorduma ci nekk jaamu budget. Budget bu may wax ñaata laa mën a dépenser ak ci lan laa koy dépenser. Dama gëm ne loolu daf may xañ sama plaisir dund, daf may def ma mel ni benn mbaam muy yenu sëf. Arcade ne ko: sama xarit, sa budget kan moo koy décider? Mu ne ko: man maa koy décider sama bopp. Arcade ne ko: bu fekkoon ne mbaam mooy décider luñ koy yen, nga yaakaar ne konoon dina yenu ay bijoux, ay tissus ak i baari or yu diis? Déedéet, konoon ñax, pepp ak ndox lay yenu. Objectif bu budget mooy dimbale sa poche mu fees ak dimbale la nga am yu mënul ñàkk ak bëgg-bëgg yi possible. Budget daf lay dimbale nga mën a réaliser say bëgg-bëgg yi gën a fort, défendre la ci mbir yi ngay xemem te mën a ñàkk. Budget daa mel ni lampe boo taal ci biir lëndëm. Daf lay wan senn gi say poche di senn, nga mën koo arrêté, contrôler say dépenses, yemale ko ci yu mënul ñàkk. Kon lii mooy deuxième médicament buy saafara poche yu vide: bindal say dépenses yi mënul ñàkk te sa xaalis àttan ko. Li ngay dépenser ci bànneexu ak bëgg-bëgg yi ko jar, bu mu génn 90% ci li ngeen di gagné. Troisième ba mooy defal sa xaalis mu jur beneen xaalis bu bari. Ci ñetteelu fan bi, Arcade dafa ñëw wax gaa yi ne leen: xool leen seen poche yi, mi ngi gonflé. Am ngeen discipline nu denc 10% ci li ngeen di gagné, contrôler ngeen seen dépense ngir protéger seen trésor bi màgg. Li ci topp mooy na ngeen xalaat nu ngeen di defee seen xaalis boobu mu liggéey yokk beneen xaalis. Xaalis ci poche lu neex la ci xol, waaye du gañe dara. Xaalis boobu ñuy épargner commencement la rek. Loolu xaalis ba mu war a juraat moo ñuy tabaxal richesse. Léegi naka lañ mën a liggéeyloo sunu xaalis? Sama premier investissement baaxutoon, moo tax ma ñàkkoon sama xaalis lépp. Sama premier investissement bu rentable mooy bi ma abalee sama xaalis Agar, defarkati bouclier. Mu doon jëndi ay bronze ci yeneen réew yi di ko jaayaat. Agar su manqué waan capital bu mu jëndee, da daan leb ñi am xaalis liquide. Moom waaju baax la woon. Lépp lum lebaan daf ko daan fay, fayaale intérêt yi su jaayee ay bronze am. Saa yu ma ko lebalaan xaalis ba mu war ma koo fay, dama ko koy lebalaat ak intérêt yam jur yépp. Moo tax sama capital da daan yokku, li capital bi jur tamit da daan yokku. Lu neex la ngay am somu xaalis yu bari yooyu di delluwaat ci say poche. Dinaa leen wax yéen samay élèves, richesse su nit nekkul ci weccet wu muy def ci poosam, mais revenu bu muy tabax la. Xaalis bi continuer di dugg ci poosam muy gën a gonfler. Lii la nit ku nekk soxla. Yéen it loolu ngeen bëgg. Revenu buy continuer di ñëw, moo xam yéen a ngi liggéey wala ngeen di tukki. Revenu yu rëy laa fàgg woon, moo tax ñi may woowee góor gi ëpp xaalis ci Babylone. Xaalis bi ma lebaloon Agar mooy sama première formation bi ma jàngal investissement bu rentable. Ma jëlee xam-xam ci expérience. Bii sama capital di yokk, dama yokkoon xaalis bi may leble di ci am intérêt, yokkoon samay investissement. Ci source yu néew laa tàmbalee, mais mujj naa bari. Xaalis bu bari di dugg ci samay poche. Xool leen ci sama commencement bu xeebu boobu. Dama fexe woon ba am esclave xaalis yu bari yu may liggéeyal di ma andil beneen xaalis. Niñ ma doon liggéeyalee la ma seeni enfant ak seeni sët di ma liggéeyalee, ba ma am revenu bu rëy ci seen liggéey yooyu. Kon lii mooy troisième médicament buy saafara poche yu vide. Na nga def bépp dërëm boo am mu lay liggéeyal, di produire beneen xaalis buy continuer di ñëw. Soo ko defee, richesse bu bari mooy dugg ci say poche. Quatrième bi mooy na nga sàmm sa xaalis ba bul ko perte. Ci quatrième jour bi, Arcade dafa ñëw wax classe bi ne leen: xaalis ci poche dañ ko war a garder bu baax, sinon dañ koy perte. Moo tax bokk na ci muus, dañoo war a njëkk a sécuriser somme yu ndaw yi ñuy am, di ko protéger balaa ñuy am somme yu bari. Képp ku am xaalis, ay opportunité dinañ la cokkaas. Opportunité yooyu day niru lu la mën a may somu xaalis yu bari boo ci investir. Léeg-léeg say xarit ak say mbokk ñoo lay pousse ba dugal la ci investissement yooyu.
Principe bu njëkk ci investissement mooy nga aar sa capital. Est-ce que bokk na ci am xel ngay yàkkamtee am somme yu bari alors que sa capital mi ngi en danger? Bàyyil xel bu baax balaa ngay joxe sa xaalis, na la wóor ne danga ciy jotaat. Bul nangu bëgg am xaalis bu gaaw di la réeral. Balaa ngay abal kenn sa xaalis, na la wóor ne mën na koo fayaat, te it am na réputation fay bor. Sinon sa xaalis bi nga sonnal sa bopp mën naa demee noonu. Balaa ngay wóolu kenn ci sa investissement ak domaine bu mën a doon, na nga xamal sa bopp danger yi ci mën a am. Sama premier investissement musiba la woon ci man. Li ma doon denc lu mat un an laa joxoon Azmour, muulkat bi doon tukki. Mu ne woon day jënd ay bijoux, jaayaat ko, ñu séddoo bénéfice bi. Dëkk bam demoon ay naxaatekat ñoo fa nekk, ñu jaay ko ay verre. Noonu laa ñàkkee sama xaalis. Tey formation bi ma am ci xaalis wan na ma njuumte gi ma defoon ci wóolu muulkat ci wàllu bijou. Moo tax ma leen di conseil ci sama expérience: bu leen am confiance ci seen xam-xam ba investir seen xaalis ci loo xam ne c'est possible ngeen perte. Li gën mooy ngeen diisoog boroom xam-xam yi am expérience ci gérer xaalis muy jur bénéfice. Ñooñu soo leen laajee, dinañ la conseil ci lu gaaw, te conseil yiñ leen di jox am na même valeur bi xaalis bi ngeen di investir am. Conseil yooyu ñooy valeur dëgg-dëgg, ndax ñoo lay musal ci perte. Kon lii moo nekkoon quatrième médicament buy saafara poche yu vide. Lu am importance la, ndax dalay musal ci poche yu vide ginnaaw bu mu feesee. Na nga sàmm sa xaalis foo ko mën a investir, na fekk sa capital nekk en sécurité, nga mën koo jotaat boo ko soxlaa. Na ngeen di diisoog boroom xam-xam yi, jël leen conseil yu ñu am expérience ci gérer xaalis buy produire. Bàyyil seeni xam-xam ñu protéger seen xaalis ci investissement yu wóorul. Juróomeel ba ci mbir yuy saafara ñàkk mooy defal sa kër muy investissement bu rentable. Bi Arcade ñëwee ci cinquième jour bi, dafa wax classe bi ne leen: ginnaaw bu ngeen dencee 10% ci seen xaalis, ci biir 90% yi ngeen di dundee, bu ngeen ci amee ab xaaj bu ngeen di ber pour investir ko ci kër, dina waral seen trésor gaaw a màgg. Nit ñu bari ci Babylone ci ay palaas yu ndaw lañ luwe dëkk fa di fa yar seen njaboot. Palaas yu xat yoo xam ne seeni jabar mënuñ faa ji sax ay fleur, seeni xale mënuñ faa fo. Benn famille du mën a dund dund bu neex fekk seeni xale amuñ cour bu yaatu bu ñuy fowee, seeni soxna man faa planter ay fleur yu naat. Am tamit jardin bu ñuy bay fruit. Lu neex la ci xol nit ki di lekk meññeet mum bay ak loxoom. Waaye tamit dëkk ci kër gum moomal boppam. Loolu day dugal confiance ci xol. Dina waral nit ki gën a yokk ay effort am ci liggéey. Moo tax ma leen di conseil kenn ku nekk ci yéen na am kërug boppam. Am sa kërug bopp lu mën a nekk la bu ngeen amee jubluwaay bi. Yéen ñépp gis ngeen ne buur bi yaatal na miiri dëkk bi. Tey Babylone bari na ay pàkk yu amul dara. Man ngeen a jënd pàkk ci ay somme yu raisonnable. Yéen samay élèves, maa ngi leen di wax tamit ne banquier yi nekk ci Babylone sawar nañ lool ci lebal xaalis képp ku bëgg a am pàkk tabax kër ngir njabootam. Man ngeen a leb xaalis bu ngeen fayee muulkat bi ak tabaxkat bi. Ginnaaw bu kër gi paree, di ngeen mën a fay banquier bi ci somme yi ngeen àttan régulièrement. Bu ngeen di fay, bor bi di wàññeeku. Ci biir at yu néew mu jeex. Su ko defee di ngeen kontaan ci am seen kërug bopp, dootu leen fay luwaas. Loolu dina leen wàññil dépense. Di ngeen am xaalis bu disponible pour bànneexu ak faj seeni soxla. Kon lii moo nekkoon juróomeelu médicament buy saafara poche yu vide: amal sa kërug bopp. Juróom benneel ba mooy na nga assurer revenu pour ëllëg. Ci sixième jour bi, Arcade daa wax gaa yi ne leen: nit ku nekk sa dund day soppeeku, nga bàyyeekoo ci gone jëm ci màgget. Loolu mooy yoonu dund bi kenn mënul moytu lu dul mu teel a génn àdduna. Moo tax ma leen di wax ne war na kenn ku nekk ci yéen mu préparel boppam xaalis pour ëllëg. War naa préparel njabootam luñ dundee bu fi nekkatul. Leçon tey bi da leen di digal ngeen préparer, fexe am poche yu fees dell en cas bu ngeen demee ba mënatu leen liggéey. Nit ku comprendre loi richesse, di am xaalis buy màgg di gën a bari, war naa bàyyi xel ëllëg. War naa def investissement yu wóor tey diire at yu bari. Am na ay yoon yu bari yu nit mën a waajalee boppam pour sécurité ëllëg. Mën ngaa jënd ay pàkk ak ay kër ngir loolu. Boo ko tegee ci xam-xam, pàkk ak kër dina jëriñ ndax seeni valeur day yokku. Seeni valeur du dellu ginnaaw, moo xam ci luwe la wala jaay. Ma leen di conseil kenn ku nekk ci yéen na xalaat ci méthode yu mën a waajalee boppam ba mucc ci poche yu vide bu demee ba mage. Poche yu vide ci ku mënatul liggéey wala famille bu amul soutien musiba la. Kon lii mooy juróom benneelu médicament buy saafara poche yu vide. Na nga teel a préparel sa bopp looy fajee say soxla boo nekkee mag ak looy protéger sa njaboot. Juróom ñaareel ba mooy na nga yokk sa man-manu gañe xaalis. Ci juróom ñaareelu fan bi, bi Arcade ñëwee, daa wax gaa yi ne leen: tey damay wax ak yéen ci benn ci mbir yu gën a am solo ngir saafara poche yu vide. Tey duma wax ci xaalis, waaye ci yéen ñi toog ci sama kanam laay wax. Tey dinaa wax ak yéen ci mbir yi nekk ci seen biir bopp yi te mu mën leen a liggéeyal wala mu contre leen ci réussir. Bu yàggul dara, benn jeune ñëw na ci man di ma leb xaalis. Ba ma ko laajee lu waral muy leb, mu ne ma moom lu muy am ci xaalis doyul ay dépensam.
Ma ne ko bu fekkee loolu mooy sa cas, doo neex a lebal xaalis, ndax amoo capacité yokk li ngay gañe pour fay bor bi. Yow li nga soxla mooy gañe beneen xaalis bu gën a bari. Lan nga defagum ngir yokk sa man-manu gañe xaalis? Mu ne ma 2 mois yi passé dem naa ci sama patron six fois pour mu yokkal ma sama salaire, waaye yokkulul ma. Arcade ne kooku am na benn ci mbir yu gën a am solo pour yokk li muy am, mooy am na désir, bëgg-bëgg bu dëgër ci gañe xaalis bu gën a bari. Réalisation boo gis, bëgg moo ko war a jiitu. Sa bëgg-bëgg dafa war a dëgër te nekk luñ définir. Bëgg buñ définirul doonul lu mooy xemem gu faible. Boo nee dama bëgg a nekk riche kese, loolu bëgg-bëgg bu amul jubluwaay la. Waaye boo nee dama bëgg am 5 millions, loolu bëgg buñ définir la. Boroom dina mën a liggéey jëm ci réaliser ko. Ginnaaw boo bëggee 5 millions, bëgg-bëgg boobu da nga koy dooleel ak objectif bu dëgër ngir réaliser ko. Bu objectif amee muy fi nga jëm, léegi yoon woo fa jëm ngay jël ngir yegg fa. Boo yeggee ci 5 millions yi, amaat objectif 10 millions, jëlaat même yoon wi, jaaraat fi nga jaaroon. Noonu ngay def ba nekk riche. Booy jàng nooy jotee ci say bëgg-bëgg yu ndaw yuñ définir, xamal ne yaa ngi tàggat sa bopp ci nooy jotee ci say bëgg-bëgg yu mag yi. Lii mooy procédure bu ñuy dajalee richesse. Ci somme yu ndaw ngay tàmbalee dem ci somme yu rëy, ndax nooy gën a jàngee di gën a capable. Bëgg-bëgg dafa war a simple, nekk luñ définir mu leer nàññe. Soo amee bëgg-bëgg yu bari lool, doo amati objectif, da ngay réer, doo am man-manu réaliser ko. Nit ki suy gën a man liggéeyam, day gën a am man-manu gañe xaalis bu gën a bari. Man Arcade, jamono ba ma doonee employé bu xeebu, doon liggéeyee ci salle des archives, ñi ma doon fay salaire bu ndaw, dama seetlu woon ne yeneen liggéeykat yi ñoo ma ëppoon lu ñuy liggéey, ëpp ma salaire. Booba laa dogu woon ne kenn du ma raw ci liggéey ak salaire. Balaa muy yàgg dara laa gis sabab bi tax ñeneen ñi amoon réussir bu mag. Ma gën a intéressé wu ci sama liggéey, gën a concentré wu, di def effort yu gën a rëy. Mujj gi kenn ëppaleetul ma luñ daan bind par jour. Ci temps bu gàtt laa yokk samay compétence, di am lu gën a bari. Soxlaatuma woon di dem ci sama patron ay yoon ngir yokk sama salaire. Sa xam-xam nu muy gën a yaatoo, ngay gën a gañe xaalis bu gën a bari. Képp kuy jàng di gën a mën liggéeyam dina am récompense. Bu dee artiste la, na jàng méthode ak bagage yi artistes yi di jëfandikoo. Bu dee commerçant la, na continuer di wuut marchandise wala service yu gën a baax. Fu ngeen toll dee leen def ay changement, di améliorer. Boroom xel foo ko fekk day sàkku ay man-man yu bees yu koy jëriñ ci liggéeyam. Ma leen di conseil ngeen fexe di bokk ci ñiy jiitu saa su nekk. Bu leen taxaw benn place, bu leen des ginnaaw. Bari na ay mbir yu leen mën a may ngeen gañe expérience yu bari. Mbir yooyu kenn ku nekk da ko war a topp di ko def bu dee respecté ne boppam. Bokk na ci mbir yooyu, da nga war a fay say bor nu mu gën a gaawee sa kéemtalaay kàttan. Bul jënd loo àttanul. Da nga war a toppatoo sa njaboot ba soo fi bàyyeekoo ñuy wax ci yow lu rafet. Na nga bind sa héritage en cas bu dee ñëwee. Na nga am yërmande ci néew doole yi ak ñi nekk ci dund bu jafe. Dimbale leen fu sa man-man toll. Loolu moo nekkoon juróom-ñaari médicament yuy saafara poche yu vide. Na ngeen ko jàng, gën koo xam, gën cee am compétence, di ko jëfee bu ngeen respecté seen bopp. Bu loolu amee, di ngeen gagner confiance ci seen bopp, di réaliser seeni bëgg-bëgg. Juróom-ñaari médicament yi ci expérience su dund bu gudd te réussir la bàyyeekoo. Ma koy digal képp ku bëgg a nekk riche. Babylone am na xaalis bu ëpp li ngeen yaakaar. Xaalis boobu ñépp xaj nañ ci. Dem leen ngeen pratiquer lii ma leen jàngal. Di ngeen jëm kanam, màgg ci richesse. Dem leen ngeen jàngal ko bépp citoyen bu nekk ci dëkk bi, ndax Babylone am richesse bu bari comme ni ko buur bi bëggee woon. Chapitre bii ñuy dugg day wax ci chance. Am na benn léebu waa Babylone buy wax ne nit bu amee chance dëgg, kenn xamul fu chance am mën a yegg. Boo ko sànni woon ci biir dex ngir sànk ko sax, dina feey génnaat, yoraale jamaa ci ay loxoom. Bëgg-bëggu am chance lu universel la, ñépp ko bëgg depuis ay junney at ba léegi. Waaye ndax am na yoon wuñ mën a jaar ba attirer chance, dajeeg moom? Loolu la waa Babylone bëggoon a xam. Dañoo décidé woon ngir xam naka lañuy amee chance. Ay xalaatkat yu muus lañu woon. Bokk na ci lu taxoon seen dëkk bi gën a riche, am pouvoir. Ci jamono yu njëkk ya, Babylone amutoon ay école ak i collège, waaye amoon na centre bu pratique buñ doon jàngee. Ci immeuble yu nekkoon Babylone, amoon na ci benn bu am importance bu tolloog palais buur bi. Building boobu moo nekkoon centre buñ daan jàngee xam-xam. Am na jàngalekat yu volontaire woon doon jàngal population bi sujet yu leen yitteel, ñu koy waxtaanee ci grand place yi. Bokk na ci ña daan fréquenté jàngukaay boobu benn riche bu intelligent tudd Arcade, ñu ko doon woowee ki ëpp xaalis ci Babylone. Moom amoon na benn saalam spécial. Ngoon gu nekk nit ñu bari daan fa dajee, mu leen di jàngal, ñu fay discuter ay thèmes yu intéressant. Benn bis Arcade ñëw ci salle bi, fekk mu fees dell. Mu laaj gaa yi ne leen: "Tey lan lañ war a discuter?" Gaa yi noppi ba ci kanam, am benn ñëwkat bu yëkkati loxoom ne: "Man am naa benn thème bu ma bëggoon ñi waxtaan ci. Dama ciy sikk sàkk nag ndax mën naa niru lu ñàkk fulla ak yow Arcade."
Arcade ak gaay yi ci salle bi yépp ne ko: "Waxal rek, amul problème." Waa ji ne: "Tey dama am chance for benn kalpe bu def xaalis. Ma bëggoon a continuer di am chance. Ma doon suggérer ñu débat ci naka la ñuy attirer chance." Arcade ne ko: "Thème bu am importance nga andi, jar nañu def ci ay discussion. Lan ngeen ciy wax yéen? Est-ce que dañoo war a seeti yoon wu ñuy jaar ba attirer chance ndax mu dikkal ñi ñun ñëpp?" Gaa yi ne ko: "Waaw waaw, ci kaw." Arcade ne leen: "Pour ñu continuer sunu waxtaan, dañuy njëkk a déglu ci yéen ñi mas a am chance bu mel ni bu ñëwkat bi am, for xaalis wala nga recevoir xaalis boo deful benn effort." Gaa yi yépp noppi, ku nekk di déglu keneen wax, mais kenn waxul. Arcade ne leen: "Kenn ci yéen masul am chance bi ñëwkat bi am? Kon xam ngeen ne façon chance bi lu raar la. Kan moo ñu mën a wax fan lañ mën a continuer di wut chance?" Am benn jeune bu yëkkati loxoom ne: "Man maa leen koy wax. Bu ñuy wax ci am chance, est-ce que nekkul lu naturel xel yi dem ci palaasu carte yi? Bari na ay nit yu fay dem di yaakaar a am chance gañe xaalis bu bari." Ba jeune bi waxee loolu bëgg a toog, am ku ko wax ne ko: "Bul arrêté, continuer wax ñu. Est-ce que yow mas ngaa am chance gañe xaalis ci bërëbu carte yi?" Jeune bi ree ne ko: "Déedéet." Arcade ne: "Yéen ñi des, est-ce que mas ngeen a dem ci place carte yi am chance gañe fa xaalis? Bu loolu amee, ñoo ngi déglu seeni réponse. Ban raison ngeen am ci war a gëm ne chance dina leen dikkal foofu? Man wër naa chance, mais pas ci palaasu parier yi nga xam ne xaalis bañ fay perte moo ëpp foofu xaalis bañ fay gañee. Fi ma doon wëree chance mooy place yi nga xam ne soo fa jëfee lu ko jar, da ngay am récompense. Opportunité chance am bénéfice fu mu nekk mooy ci baykat bi toppatoo suufam ngir bay ko, commerçant bi nekk ci jaay ak jëndam, ak bépp liggéeykat buy def effort ca la mu nekk. Peut-être léeg-léeg duñu am bénéfice ndax choix yu baaxul, waaye buñ bàyyiwul dinañ am bénéfice. Lu tax mooy parce que ku nekk ci loolu, chance yow lay àndal. Waaye nit ki bu nekkee ci ay parier ngir gañe xaalis la wekk chance am, situation bi day wëlbatiku. Ki organiser parier bi moo lay ëpp chance su gañe yow miy parier. Chance bu ndaw ngay am. Man Arcade xam naa ay riche yu bari ci Babylone, waaye mënuma leen a tuddal kenn ci ñoom ku tàmbalee richesse am ci carte. Yéen ñi fi dajee tamit xam ngeen ay nit ñu réussir ci Babylone. Wax leen ma kan ci ñoom ngeen dégg na ci parier la nekkee riche." Gaa yi noppi lu yàgg, kenn waxul. Arcade ne leen: "Bu fekkee ne mënu leen a fàttaliku kenn ku amee xaalisam ci carte, lu tax ngeen koy yaakaaral seen bopp? Kon leer na ne chance mënuñ koo wuutee foofu, nañ xool feneen. Chance mënuñ koo amee ci for kalpe, mënuñ koo amee ci parier. Léegi nañ xalaat ci sunuy business. Buñ defee business ba am ci bénéfice, est-ce que nekkul lu normal ñu jàppee ko chance?" Ci loolu benn commerçant bu âgé jóg taxaw ne: "Yow Arcade ak yéen samay xarit, dama leen di proposer ñuy waxtaan ci réussir bi nga xam ne léeg-léeg dañuy dem ba koy waaj a am mu rëcc ñu. Nga xam ne suñ ci jotoon day doon exemple bu raar ci am chance, mais ginnaaw jotuñ ci, mënuñ koo tuddee chance. Li ma wóor mooy ñu bari ci ñi fi teew tey mas nañoo jaar ci loolu." Arcade ne: "Waaw, loolu proposition bu baax la. Kan ci yéen moo demoon bay waaj a am chance mu rëcc ko?" Ñu bari yëkkati seen loxo. Bokk na ci ñoom commerçant bi proposé woon tomb bi. Arcade ne ko: "Yow lañ war a njëkk a déglu." Commerçant bi ne: "Dinaa sawar lool ci nettali benn histoire buy wane naka lay chance di demee ba jege lool, mais mujj échappé boromam, ndax boromam moo ko bàyyi ba noppi di ko réccu. Ay at ci ginnaaw, ba ma nekkee jeune marié bees commencé fonder famille, benn bés sama papa ñëw di ma encouragé ma dugg ci benn investissement. Benn doomu xaritam moo gisoon suuf su yaatu nekkoon ci banlieue Babylone. Fi suuf si nekk, ndoxu Babylone mënu fa woon a yegg. Mu plané woon jënd suuf si, tabax fa ñetti forage, def ko ay tool yuñ mën a bay di ko arrosé. Après mu jaay tool yi waa Babylone. Mais doomu sama xaritu papa boobu amutoon xaalis bu doy ngir jënd suuf si. Moom itam jeune marié la woon comme man, te baayam famille bu rëy la doon dundal, amutoon xaalis bu doy. Mu doon wër benn groupe d'investisseurs bu mu bokkal jënd suuf si. Soxla woon na 12 personnes, ku nekk investir ab somme, buñ jaayee seddoo bénéfice. Sama papa ne ma: 'Sama doom, yaa ngi toll ci sag ndaw. Bëggoon naa lool nga am ay biens yu am valeur, ndax nga bokk ci góor yuñ gën a respecté ci dëkk bi. Bëggoon naa nga profitoo jàngee ci njuumte yi sa baay defoon. Ma lay digal nga def li ma waroon a def ba ma tollee ci âge bii nga toll. Am na opportunité bu taxaw ci sa kanam, chance la pour def la riche. Ma lay ñaan bul sax yéexantalu. Bu subaa demal ci sama doomu xarit bi ne ko pare nga pour investir ci projet bi. Opportunité du xaar kenn, ñëw na tey waaye day demaat léegi.' Commerçant bi ne: "Ak li ma sama papa doon conseil yépp, maa ngi doon hésité, ndax am na ay yére yu rafet yu xewoon ci dëkk bi, ma bëggoon cee jëndal sama bopp ak sama jabar. Ma xam ne su ma investir ci projet bi duma mën a jënd ci yére yi, te kon su boobaa dinaa xañ sama bopp ak sama jabar plaisir bu ma bëggoon lool. Ma doon yéexantalu, jëluma décision ba projet bi raw ma. Mujj gi ma réccu ko lool. Xaalis bi génnee ci projet boobu kenn mënu ko woon a imaginer ndax nu mu baree woon. Loolu mooy sama histoire. Mu leen di wan naka laa bàyyee chance bu rëy mu rëcc ma." Benn waay ne: "Yow sa histoire daf ñuy wan ne chance ki muy ñëwal mooy ku paree jël opportunité."
Bu nekkoon ne ba opportunité bi ñëwee jëloon nga décision yi ci war, konoon tey am nga ay biens yu bari lool. Moo waroon a doon sa chance. Boo ko jëloon, mooy nekk sa commencement richesse. Beneen waay jóg taxaw ne sunu waa ji li mu def mooy mën a waaj. Procrastinateur la. Accepté wul opportunité bi ba mu ñëwee. Daf doon waaj opportunité bi dem bàyyi ko fi. Nit su bëggee am chance, bu opportunité ñëwee day gaaw jël ko. Arcade ne waa salle bi: kan ci yéen moo amoon beneen opportunité? Benn waay bu toll ci ay 40 ans am ne: Man teefankalaa, damay jënd ay gàtt. En général ay gëléem ak i fas, léeg-léeg ma jënd xar ak bëy. Histoire bi ma leen di nettalil nii dina leen wan dëgg-dëgg naka la ma opportunité dikkalee ci waxtu guddi, heure bu ma ko yaakaarutoon. Peut-être sax looloo tax ma bàyyi ko mu dem. Dama voyagé woon wuuti gëléem yu ma jënd. 10 fan yu métti ba may dellu si guddi la woon, ma fekk ñu tëj bunti dëkk bi. Ma wax sama surga yi ñu samp mbaar yi ñu war a fanaan. Bi ñuy préparé reer, benn sàmmkat boo xam ne moom it da doon ñëw Babylone fekk ñu tëj bunti dëkk bi. Mu ne ma: waaju baax, ni ma la gisee nii, yaakaar naa jëndkatu gàtt nga. Bu dee noonu la demee, dama laa bëgg a jaay sama géttu xar gi. Sama jabar daa feebar, ma war a delluwaat sama dëkk léegi léegi. Su ma la ko jaayee, maak samay surga ñu war sunuy gëléem delluwaat léegi léegi. Boobu dafa lëndëmoon, mënuma woon a gis gàtt yi bu baax, mais ni doon xar yi di yooxoo laa xamee ne gétt gu mag la. Mu laajoon ma ci prix bu yomb, ñu d'accord. Mu ne ma 900 xar la, su la neexee nga wax sa surga yi ñu kontal la ko. Ma ne ko yaakaar naa ne lim xar yi ci guddi gi du mën a nekk. Léegi da ngay xaar ba suba fekk mu leer ñi konte ko, après ma fay la. Mu saraxu ma ne ma: góor gi, dimbale ma, su la neexee sax ñu xaaj ko ñetti xaaj, nga fay ma benn xaaj bi léegi ma dem. Dinaa fi bàyyi sama benn surga bu ma wóolu. Soo xëyee konte li ci des fay ko ko. Waaye ma bañ ne du ma fay ci guddi gi. Bañ xëyee ba ubbi bunti dëkk bi, balaa may yeewu la ñeenti commerçant yu doon wut ay gàtt gaaw njëkkalante ko, jëndee ko prix bu doublé trois fois la ma ko fayoon, mu jaay leen ko. Nii laa bàyyee chance bu raar mu rëcc ma. Arcade ne ko: yow sa histoire lu spécial la, mais lan lañ ci mën a jàngee? Benn waay ne liñ ciy jàngee mooy bu ñu njaay mi convaincre ñu gaaw fay immédiatement, buñ xaar. Benn étranger bu jógee ci beneen dëkk jóg ne histoire yiñ fi nettali yépp, chaque instant opportunité day dem ndax benn raison mooy procrastiner, wàcc. Ku mën a waaj du yomb mu réussir. Chance day daw waajkat ci ñaari histoire yiñ fi nettaleegum yépp. Waaye mën a waaj ci ñépp la nekk. Dañuy bëgg am richesse. Léeg-léeg opportunité dikkal ñu, ñu ne xaaral ba ci kanam tuuti. Xaaral ba ci kanam googu mooy mujj doon sa noon. Dañoo war a xàmmee procrastination te jàppee ko noon boo xam ne day xaar ba nga bëgg a réaliser dara mu yàqal la ko. Kenn ku nekk war naa not procrastination bu yaakaaree jot wàllam ci richesse bi nekk ci Babylone. Bi waa ji tollee fii mu ne Arcade: yow loo wax? Ginnaaw yaay ki ëpp xaalis ci Babylone, ñu bari nee nañu yaa fi gën a am chance. Est-ce que d'accord nga ak man ci ne kenn mënul am richesse bu bari fekk dominé wul procrastination bi nekk ci moom? Arcade ne ko ni nga ko waxee la demee. Ci sama dund gis naa ay génération yu différent, ñoom ñépp ay opportunité dikkal na leen. Ñenn ñi jël ko gën a avancé, ñeneen ñi doon hésité ak yéexantalu ba des ginnaaw. Arcade tourné jàkkaarloog ñawkat bi ne ko: yow yaa ñu proposé woon ñu waxtaan ci chance, wax ñu sa xalaat ci thème bi. Ñawkat bi ne ko: léegi maa ngi gisee chance ci gisin wu wuutee. Dama yaakaaroon ne chance mbir la muy ñëwal boppam ci lu dul nit ki def benn effort. Léegi xam naa ne demeewul noonu. Ci sunu waxtaan wi jàngee naa ci ne pour nga attirer chance mu ñëw ci yow, faaw nga jël avantage ci opportunité yi. Moo tax li ci sama kanam dinaa def lu ma man ba suma opportunité ñëwalee ma jël ko. Arcade ne ko: yow comprendre nga débat bi. Chance bi ñuy wër day topp ci ginnaaw opportunité. Rarement chance ñëw te àndul ak opportunité. Sunu xaritu commerçant bi naroon naa am chance bu jëloon opportunité biñ ko présenté woon. Sunu xaritu teefanka bi tamit noonu. Moom it naroon naa am chance bu rëy su jëndoon gàtt yi jaayaat ko ci prix bu baax. Li waral ñuy waxtaan mooy jéem a xam naka lañ mën a xaccee chance mu ñëwal ñu. Léegi gëm naa ne gis nañ yoon wi. Ñaari histoire yiñ dégg yépp leeral nañ ne chance mi ngi topp opportunité. Chance mën nañ koo attirer ci accepter opportunité. Nooy accepter opportunité mooy gaaw def action. Action moo lay yóbbu ci réussir gi nga bëgg. Ci Babylone dafa amoon benn commerçant bu tuddoon Kalabab. Kenn la woon ci ñi daan jëfee xam-xamu Arcade. Ginnaaw bi fi Arcade bàyyeekoo, benn bés Kalabab doon tukki ànd ak ay employé am. Benn guddi ñu samp seeni mbaar toog di waxtaan. Kalabab laaj gaa yi ne leen: buñ leen tegaloon ngeen tànn diggante saak bu fees dell ak xaalis ak téere buñ bind xam-xam, ban ci ñoom ñaar ngeen di jël? Gaa yi yépp ne ko xaalis bi lañuy tànn. Kalabab ree na leen: déglu leen xaj yooyu di yooxu ci guddi gi. Xiif lañuy yooxu. Soo leen joxoon lekk, nu ñuy def? Dañ koy xaccoo lekk ko mu jeex tey, duñ xalaat suba. Nit ñi tamit noonu lañ mel. Boo leen tànn la woon benn xaalis wala xam-xam biñ mën a lekk lañuy jël. Dañuy ignorer xam-xam bi, jël xaalis bi, yàq ko mu jeex tey, bu subaa ñuy jooyaat ndax amatuñ xaalis. Xaalis ki ko mën a téye mooy ki xam lu waa xaalis te di ko topp. Kalabab ne gaay yi: yéen a ngi may liggéeyal sincèrement, di toppatoo samay gëléem, di ma défendre ci agresseurs yi nangu bagaas yi jàmbur yi. Ci guddik tey dinaa leen wax histoire juróomi luwaa xaalis yi.
Histoire la bu ngeen masul dégg. Na ngeen déglu samay kàddu bu baax su ngeen ko bëggee comprendre, ndax ngeen am xaalis bu bari. Am ci ñoom ku ko wax ne ko: "Yow Kalabaab, yàgg nga ñoo nettalil histoire yu am njëriñ, kon dinañ sawar tey ci déglu beneen histoire bu ñuy guider ci sunu liggéey, rawatina boo fi nekkatul." Kalabaab ne ko: "Nettalil naa leen samay histoire ba may tukki ci dëkk yu sori ya, waaye tey dama leen di wax ci xam-xamu Arcade, riche bi nekkoon ci Babylone." Secrétaire am ne ko: "Moom mooy ki gën a riche ci histoire Babylone de." Kalabaab ne ko: "Riche lool sax, te li waraloon mu riche mooy dafa yeewu woon ci xaalis, moo ci gënoon a yeewu koo mës a gis. Tey dinaa leen wax xam-xamam bu màgg boobu comme ni ma ko doomam Nomasir nettalee woon ay at ci ginnaaw biñ nekkee ci dëkk bu ñuy wax Nineveh. Booba jeune employé la woon. Sama patron da doon jaay ay yére yu luxe. Nomasir commandé woon ko ay yére, mu ko koy yóbbul ànd ak man ci waxtu guddi. Bañ demee ci palais Nomasir bi ba mu tànn yére yi mu bëggoon ba noppi, daf ñoo teral, jox ñu lekk ak naan yu neex. Après Nomasir nettalil ñu histoire xam-xamu baayam Arcade. Ni ma leen ko bëgg a waxee nii lañu ko nettalee woon. Dafa bokkoon ci aadaay Babylone. Doomi boroom alal yi dañ daan yaakaar seeni parents génn àdduna ñu donn seeni alal. Arcade àndutoon ci aada jooju. Moo tax ba doomam Nomasir demee ba majeur, Arcade da ko woo ne ko: "Yow sama doom, bëggoon naa lool nga réussir mujjee sama alal ji, mais avant loolu danga war a wane ne am nga man-manu gérer alal ji. Moo tax ma bëggoon nga tukki dem ci dëkk yi sori ya, wane fa ne mën ngaa wuut xaalis te mën ngaa bokk ci góor yu ñu respecté. Ngir nga am départ bu baax, dinaa la jox ñaari mbir yoo xam ne man sa baay Arcade amuma ko woon ba may tàmbali, nekkoon jeune bu pauvre bëgg a tabax richesse. Bi ci njëkk mooy dinaa la jox saagu xaalis. Boo ko jëfandikoo ci xel mooy doon sa fondement ëllëg bu réussir. Ñaareel ba, dinaa la jox téere buñ bind juróomi luwaa xaalis. Boo ko defee sa guide mu lay wan nooy doxalee, di nga am compétence, man-man ci xaalis, di nga am sécurité. Fii ak 10 at nga dellusiwaat wax ma sa histoire. Boo wanee ne am nga mérite, ma def la nga donn sama alal. Bu loolu amul nag, ma yóbbu sama alal ji ci barabi jaamukaay Yàlla yi, saraxe ko." Nomasir daa di dem yóbbuwaale saagu xaalis bi ak téere biñ bind juróomi luwaa xaalis yi, lem ko takk ko ci benn morso, war fasam ànd ak benn surga. Ginnaaw ba 10 at paase, Nomasir dellusiwaat kër baayam. Baayam Arcade organiser benn fête ngir ganale ko, invité ay xaritam ak i mbokkam. Ginnaaw ba mbooloo mi lekkee ba noppi, Arcade ak yaayi Nomasir toog ci ay chaise yu mag ci kanam gaa yi. Nomasir taxaw ci seen kanam pour nettali leen histoire bam digoon baayam. Fi mu tàmbalee mooy: "Yow sama baay, 10 at ci ginnaaw ba ma tollee ci majeur, nga ma digaloon ma génn tukki ci dëkk yu sori ya ngir bokk ci góor ñi, au lieu may xaar donn sa alal. Joxoon nga ma xaalis bu bari ak xam-xam. Bu dee xaalis bi le, malheureusement ni ma ko géré woon baaxul, moo tax mu gaaw a génn samay loxo ndax amuma woon expérience. Dama décidé woon dem Nineveh ndax dëkk la buy màgg di développé. Ma yaakaaroon ne dinaa fa am ay opportunité. Ma àndoon ak benn caravane bu jëmoon ca dëkk ba. Am ñaar ci ñoom ñi yoroon benn fas wu weex wu rafet. Ci yoon wi ñoom ñaar ne ma dëkk bañ jëm muy Nineveh am na fa benn riche bu yor fas wu gaaw woo xam ne benn fas masu ko raw ci kursu. Boroom fas woowu dafa gëm ne àdduna bi amul fas wu gën a gaaw fasam wi. Kooku pare woon naa parier xaalis bu bari ci fasam wi. Ñaari gaay ne ma sun fas yu weex wii nag moo gën a gaaw fasu waa jooju fuuf. Ñoom ñaar boo leen comparé comme fas ak mbaam la. Ñu bëggoon a parier ci seen fas wi mu jonganteeg fasu waa ji nekk Nineveh. Ñu encouragé ma ma bokk ci parier bi, joxe xaalis bu bari, bu fas wi rawee ñi am xaalis bu bari. Ma nangu joxe xaalis, mais ba course bi amee sun fas wi dañ ko raw bu baax. Ma perte lu bari ci sama xaalis. Après laa xam ne plan la woon, gars yi dañ ma complot. Ñooñu fuñ toll ñoo ngi tukki di wuut kuñ nax ci yoon wi. Borom fas wa ca Nineveh seen partenaire la woon. Buñ amee kuñ nax mu parier ba perte xaalisam, après ñoom ñooy giseewaat seddoo xaalis bi. Nax boobu ñu ma njëkkoon a nax moo ma njëkk a jàngal première leçon ci moytu bàyyi xel sama bopp. Balaa muy yàgg dara laa jàngaat beneen leçon bu naqadi kom boobu. Ci caravane bi ma àndaloon di dem Nineveh amoon na ci benn jeune bu ma xaritoo woon ak. Moom it ay parents am riche lañ comme man. Mu doon tukki jëm Nineveh ngir tabaxal boppam àddunaam. Gannaaw buñ yeggee yàggul dara mu ñëw ci man ne ma daa am benn commerçant bu génn àdduna ñuy jaay ay magasin am ak marchandise yi ci prix bu yomb. Mu bëggoon maak moom ñu nekk ay partenaire jënd alal ji. Waaye mu ne avant loolu faaw mu dellu Babylone jëli xaalis ndax yorutoon xaalis. Mu convaincre ma ma jënd alali commerçant bi ci sama xaalis. Après bu delloo Babylone jëli xaalis fay ma, maanaam jox ma wàllam li mu waroon a teg pour ñu jënd. Ginnaaw buñ jëndee alal ji demul Babylone. Foofu la nekkoon naan ma semaine bii di ñëw, suba, ginnaaw suba, ba mujj gi ma xam ne def naa yëfu dof joxe sama xaalis. Dama mujj ne ko bokkatoo ci mbir mi sax. Mais yàggul dara business bi yàqu ndax marchandise mi yombutoon a jaay te amatuma xaalis. Dama ko mujj wanteer benn waay ci prix bu gën a yomb. Bés yu metti laa doon dund yow sama papa.
Ma doon wut liggéey, awma liggéey, ndax amuma woon compétence wala formation ngir gañe xaalis. Jaayoon naa samay fas, bàyyi sama surga. Dama mujj sax doon jaay samay yére ngir am lu ma lekk ak fu ma fanaan. Chaque jour da doon gën a métti, waaye ci moment yu métti yooyu maa ngi doon fàttaliku confiance bi nga am ci man, yow sama papa. Yaa ma yebaloon ma dem ngir nekki góor. Looloo tax ma dog woon ne dinaa ko réaliser. Bi Nomasir tollee fii, yaayam da doon jooy. Nomasir continuer ne ci biir moment yu métti yooyu laa fàttaliku téere bi nga ma joxoon, yow sama papa. Dañ bindoon ci juróomi luwaa xaalis yi. Ma génnee téere bi, liir xam-xam bi ci nekk. Ma gis ne ndeke man su ma njëkkee woon liir téere bi, duma perte sama xaalis bi. Ma jàng téere bi bu baax, mokkal luwaa yi benn par benn. Ci la am confiance ne léegi maa ngi ci meilleure position pour am richesse, ndax léegi xam-xam moo may guider au lieu sama expérience bu gàtt. Nomasir ne gaa yi toogoon di déglu: tey di ngeen bénéficier wu. Dinaa leen liiral sama xam-xamu baay ji toog di Arkaat, dañ bindoon ko ci téere bi ma joxoon 10 at ci ginnaaw. Juróomi luwaa xaalis yii la Nomasir waxoon ci kanam mbooloo mi toog. Bi ci njëkk mooy képp koo xam ne lu mu néew néew day denc 10% ci li muy am pour créer richesse ngir ëllëgëm ak ëllëgu njabootam, kooku xaalis da koy dikkal bu baax di gën a yokku. Ñaareel ba mooy xaalis dafay liggéeyal bu baax boromam bi xam ni mu koy liggéeyloowee, muy multiplier wu comme ni géttu xar di juree di gën a yokku. Ñetteel ba mooy xaalis dafay des ci boromam bi prudent te di ko investir, teg ko ci conseil yi ñu xam ni ñuy gérer xaalis. Ñeenteel ba mooy xaalis day rëcc ki koy investir ci ay bëgg-bëggam wala ci business yum xamul, wala mu koy investir ci business yoo xam ne ñi xam nu ñuy garder xaalis d'accorduñ ci. Juróomeel ba mooy xaalis day daw waa jiy forcé ngir am ko ci amin wu mënul nekk, wala muy topp conseil naxaatekat yi ak arnaqueur yi, wala mu koy investir te fekk amul benn expérience. Ba Nomasir liiree ba pare, mu ne leen: lii mooy juróomi luwaa xaalis yi sama papa bindoon ci téere bi. Luwaa yi ñu ëpp valeur xaalis, te dinaa leen wan lu tax. Nomasir jàkkaarloowaat ak baayam Arkaat ne ko: wax naa la pauvreté ak misère gi ma sama ñàkk expérience andil, waaye jafe-jafe boo gis day jeex. Samay problème mi ngi jeex bañ ma jëlee ma doon gérer ay liggéeykat ci benn chantier, muy miir biñ doon tabax ci ginnaaw dëkk bi. Ginnaaw booba am naa xam-xam bi, ma profité ci loi numéro 1, doon denc 10% ci liñ ma doon fay. Saa yu ma amee xaalis, xaaj ko 10 xaaj, denc benn xaaj ba. Nekkutoon lu gaaw ndax faaw ma dund. Ma wàññi woon li may dépensé bu baax, ndax dama dogu woon ci gañewaat xaalis bu ëpp bi nga ma joxoon balaa 10 at yi paase. Benn bés am benn borom daraja bu ma xamante woon ne ma: gis naa ne jeune bu prudent nga, doo yàq sa xaalis bi ngay am, mais est-ce que am nga xaalis boo denc te nekkul di liggéey beneen xaalis fii nga tollu? Ma ne ko waaw, ndax sama objectif mooy ma dajale xaalis bu bari bu mën a remplacer xaalis bi ma sama papa joxoon te ma perte ko. Mu ne ma loolu ambition bu baax la, mais est-ce que xam nga ne xaalis buñ denc noonu kese du mën a liggéey pour andi beneen xaalis? Ma ne ko expérience yu métti yi ma amoon ci xaalis ba perte xaalis ba ma sama papa joxoon moo tax may ragal a jaaraat ci même erreur yi. Mu tontu ma ne ma bu dee wóolu nga ma, dinaa la jàngal benn leçon ci naka la ñuy gérer xaalis, gérer bu rentable. Mu ni ma fii ak un an, miir bi ñuy tabax ci biti dëkk bi dina yegg ngir protéger dëkk bi ci ennemi yi. Buur bi dina soxla ay porte yu ñuy defaree bronze, te dëkk bi amul matière yu doy pour defar porte yooyu. Léegi sama plan mooy ñu former benn groupe d'investisseurs, ku nekk joxe ab somme, ñu yónni benn caravane mu jëndal ñu matière yu ñuy defaree bunt yi ci mine yu sori ya. Saa yu buur bi santaane ñu defar porte yi, fekk ñun kese ñoo mën a fournir liñ koy defaree, dinañ ko jaayee prix bu cher. Bu ko buur bi jëndul ci ñun tamit, dinañ ko mën a jaayaat te duñu perte. Bi ma waxee offre bi laa gis opportunité bi. Ma appliqué troisième loi xaalis, investir la ma dencoon, teg ko ci conseil yi ñu xam naka la ñuy gérer xaalis. Amuma ci woon benn déception. Sunu groupe d'investisseur boobu réussir woon na. Xaalis bi ma dencoon yokku woon na ci bu baax. Ci même groupe boobu ma bokkoon, ñoo ngi doon liggéey ci beneen projet business. Ñoom ay nit ñu yeewu lañ ci naka la ñuy gérer xaalis. Bu ñu leen présenté idée de business, dañuy bokk jàngat ko bu baax balaa ñuy soobu. Duñ mës a jël risque yu waral ñu perte seen capital wala ñuy def investissement yu amul bénéfice. Sa xaalis man faa jaaree sànku, comme njuumte dof yu ma defoon ci parier course fas ak dugg ci partenariat bu ma amul benn expérience. Ci ànd gi ma àndoon ak groupe d'investisseur boobu laa jàngee investissement yu wóor te rentable. Ni doon at yi di demee, sama xaalis da doon yokk yokk gu gaaw. Ma mujj am xaalis bu ëpp la ma sama papa joxoon. Ci samay échec ak samay réussir laa testé ay yooni yoon xam-xam bi nekk ci juróomi luwaa xaalis yi. Te yow sama papa Arkaat nga njëkkoon koo essayé ba prouvé ne dëgg la. Yow sama baay Arkaat, dangaa gëm ne nit bu xamul juróomi luwaa xaalis yi, xaalis du ko yomb, te même bu amee xaalis da koy gaaw a perte. Képp kuy appliquer juróomi luwaa xaalis yi, xaalis dina ko dikkal te dina ko liggéeyal bu baax. Ba Nomasir tollee fii, mu wax benn surga bu toogoon ci ginnaaw mu andil ko ñetti saagu xaalis yu fees dell.
Benn bi mu teg ko ci kanam papaam ne ko: "Yaa ma joxoon saagu xaalis 10 at ci ginnaaw. Mu ngi nii, delloo naa la ko. Saagu xaalis bu tolloog bi nga ma joxoon. Joxoon nga ma tamit téere buñ bindoon xam-xam. Ma la koy fayee ñaari saagi xaalis yi." Nomasir jox papaam Arcade ñetti saagi xaalis yi. Mu ne papaam: "Li tax ma fayee la ñaari saagi xaalis yi ngir téere bi nga ma joxoon mooy dama laa bëgg a won ni ma considéré njëriñu xam-xam bi nekk ci téere bi. Doonte njëriñu xam-xam mënuñu koo comparer xaalis. Ki am xaalis te amul xam-xam bi nekk ci téere bi day gaaw a ñàkk xaalisam. Waaye ki am xam-xam bi doonte amul xaalis mën na koo wuut. Ñetti saagi xaalis yii preuve lañ ci loolu. Am naa satisfaction ci taxaw sa kanam, yow sama papa, ndax sa xam-xam. Mujj naa doon riche buñ respecté ci biir góor ñi." Arcade teg loxoom ci bopp Nomasir bi ne ko: "Yow sama doom, jàng nga sa leçon bu baax. Am naa chance am doom ju ma wóolu ci sama xaalis." Fii la Kalabaab noppee di xool gaa yi doon déglu ba ci kanam mu ne leen: "Lan ngeen jàngee ci histoire Nomasir? Kan ci yéen moo mën a dem ci baayam nettalil ko histoire yeewum ci gañe ak garde xaalis?" Man Kalabaab tukki naa lu bari, jàng naa lu bari, liggéey naa lu bari, gañe naa lu bari. Malheureusement, bu dee xaalis la, lu tuuti laa ci amoon. Lenn li ma dépensé woon ko ak conscient, leneen li ma defoon ci dépense yu baaxul, li ci ëpp ma perte ko. Boobu dama yaakaaroon ne chance moo taxoon ñenn ñi am xaalis bu bari, ñeneen ñi amuñ dara. Nit ñi jàng juróomi loi xaalis yi te di ko pratiquer dañuy am xaalis bu bari. Ginnaaw dama ko jàngoon ba may doon jeune di ko pratiquer, mujj naa doon commerçant bu riche. Sama richesse ameeguma ko ci miracle, dama koo dajale. Xaalis bu dikkee ci lu gaaw day demaat ci lu gaaw. Xaalis bii toog tey jox boromam mbégte ak satisfaction day ñëw ndànk-ndànk di gën a yokku. Ndax su boobaa xale lay doon bu juddoo ci xam-xam ak objectif bu amul bàyyi. Benn bu nekk ci juróomi loi xaalis yi lu riche la, bu leen ko sàgganee. Man dama leen a mokkal ba may doon jeune. Dama gisoon seen valeur, ma ne woon duma am lu ma neex feek jànguma leen, xam leen baat par baat. Kalabaab dafa répété waatal gaa yi juróomi loi xaalis yi. Encore, lii mooy juróomi loi xaalis yi. Bi ci njëkk mooy képp koo xam ne lu mu néew néew day denc 10% ci li muy am pour créer richesse ngir ëllëgëm ak ëllëgu njabootam. Kooku xaalis da koy dikkal bu baax di gën a yokku. Ñaareel ba mooy xaalis dafay liggéeyal boromam bi xam ni mu koy liggéeyloowee. Muy multiplier wu di gën a yokku comme ni géttu xar di juree di gën a bari. Ñetteel ba mooy xaalis dafay des ci boromam bi prudent te di ko investir teg ko ci conseil yi ñu xam nu ñuy gérer xaalis. Ñeenteel ba mooy xaalis day rëcc ki koy investir ci ay bëgg-bëggam wala ci business yu mu xamul, wala mu koy investir ci business yoo xam ne ñu xam nu ñuy garder xaalis d'accorduñ ci. Juróomeel ba mooy xaalis day daw waa jiy forcé ngir am ko ci amin wu mënul nekk, wala muy topp conseil naxaatekat yi ak arnaqueur yi. Ba Kalabaab waxaatee juróomi loi xaalis yi ba pare, mu ne leen: "Nettali histoire juróomi loi xaalis yi fii la jeexee. Waxaale naa leen sama secret réussir. En réalité nekkul secret sax, mais vérité la bu kenn ku nekk war a njëkk a jàng di ko appliquer su bëggee am xaalis. Fii ak 10 at, ban histoire ngeen mën a nettali ci seen xaalis? Bu ngeen melee ni Nomasir doomu Arcade, di ngeen jëfandikoo seen xaalis, liggéeyloo ko, teg ko ci xam-xamu Arcade. Défier naa leen fii ak 10 at, comme ni Arcade defoon doomam Nomasir, na ngeen doon ay riche yuñ respecté. Sunuy jëf yu baax tey moo ñuy topp suñ dund yépp di ñu dimbale. Sunuy jëf yu baaxul tamit noonu la ñuy toppee di ñu andil jafe-jafe. Jafe-jafe yiy waral ñuy fàttaliku décision yu baaxul yi saa su nekk ci lu ñu waroon a def te defuñ ko, opportunité yu ñu waroon a jël te jëluñ ko. Babylone riche na lool. Richesse am kenn mënu koo xayma ci valeuru xaalis. At bu nekk day gën a riche, di gën a am valeur. Trésor yi nekk Babylone récompense yu riche la. Récompense yooyu ki muy xaar mooy ki am bëgg-bëgg ak détermination jot wàllam. Doole ju yéeme moo nekk ci am bëgg-bëgg bu dëgër. Doole jooju na ngeen ko guider ak juróomi luwaa xaalis yi, ndax ngeen jot seen wàll ci trésoru Babylone. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow mi seetaan, ñi ngi lay fàttali nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.